صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kii seetaan Khidma 28 TV ak Rewmi Média, ñi ngi fii ci service d'hygiène, jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy njiit li di Fallou Sarr. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, waa Khidma 28, Khidma 28, Khidma maa ngi ci biir, maak sama ñëpp noo ngi ci biir Khidma.
Mën nañu defal présentation bi comme li nga doon.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba mi nu boole ci liggéeyam bi ba nu teew fi. Mooy wax rek ni niñ fi doon defee, niñ koy defee at mu nekk, ñëwaat nañu Touba ci ndigalul ministre de la Santé et de l'Action sociale Diouf Sarr. Te it mu jaarale ko ci jëwriñam ji nga xam ne moom moo nu boot noonu, muy médecin colonel Maodo Malick Diop. Màggalu Touba nag, xam nga ak service d'hygiène moom nu nooy jiitu, noo fi mujj. Dikk nañu diggante daanaka bi weer wi amee 6 fan ñë la nu ñëw le 6, te danañ fi nekkit ba weer wi dee mbaa mu am 30 fan, ndax nooy jëkk nooy mujj. Ni nga ko xamee nag mooy ni nga ko gisee nii aussi, waajal nañu ko ay réunion yu bëree bëree bëri ak comité bi d'organisation bi ñu sëñ bi jiital ak administration, muy tàmbalee fii ci Touba, sous préfet Ndam, préfet Mbacké ak gouverneur région Diourbel ba ministère de l'Intérieur. Fu ñu ko toll woon ci waajal rek, réunion yi taxaw nañ fa, service d'hygiène taxaw taxawaayam ba fii ba le 6, le 7 lañu daal di ñëw ak sunuy jumtuwaay. Région yëpp oto yi ñëw nañu. Boo ko ni nga ko gisee nii, piquet bi mat nañu 16, ñaari camion, benn bus ak ñeenti moto. Bon, mën naa ni ci wàllu dem ak dikk bi amuñu benn problème. Ci wàllu jumtuwaay yi nga xam ne aussi fi lañ moom la ñu gën a xamee, pompe yi moom it kasaalika, daanaka lu ma 120 appareil ci daje na fi boo boolee catégorie yëpp. Am na ci mag a mag a mag yoo xam ni moom la ñuy suure dëkk bi, mooy tegu ci oto yu mag yi nga xam ni moom la ñuy jaaral ci mbedd yi. Waaye am na ci yoo xam ne dañ leen di boot ñu ànd ak machine, waaye tamit am na yu ñuy boot yoo xam ne si moom amul machine, dañ koy pompe ak loxo. Yooyu yëpp mat na. Produit yi aussi, lépp luy rey yoo ak luy rey weñ ak luy rey mbóot, macha Allah, am na fi, ñëw na. Poudre it am na, ndax xam nga sëriñ bi dafa am dal yoo xam ni dañ leen di tànn, muy résidence yi ak waa kër Serigne Touba, saa kër Serigne Touba yi. En tout cas liste yoo xam ne ñoom ñoo nu koy jox, ndax nun dañuy ñëw rek taxaw suba teel, ñu ne ñu dem leen fee, dem leen fee, dem leen fee. Loolu boo koy xool, at mu ne day mat 3000 ba 4000 kër daanaka. Waaye loolu xam nga du dara ci Touba. Moo tax bu nu noppee loolu nga xam si mooy dal yi sëñ bi tànnal boppam ba noppi, dañuy daal di jël oto yu mag yi ak appareil yi da fi ñu jotiwul woon, nga xam ne fépp jotiwu fa. Poudre bi ak nébulisation bi, maanaam beneen xeetu pompe la boo nga xam ne dañ koy def ci machine yu mag, jaar ci mbedd yu guddi, nga xam ne si fu mu jaar day mel ne ay niir, ay xiin, fu mu jaar lu fa nekk ci luy lore ci wàllu microbe wala luy nuru ay yooki weñ, mu faagaagal leen. Loolu mooy li nga xam ne mooy wàllu équipe technique bi. Bokk na ci liggéey bi aussi, bu nu demee ba ci kanam, xam nga màggal gi moom, ku ne màggal ni bernde, comme ñetti was yi, benn bi mooy alxuraan ak xasaayid, ñetteel bi mooy bernde yi. Bernde yi, ku ne xam na ni aussi ñiy jaay lépp lu ñuy jëfandikoo ci waañ dañuy ñëw. Ah, ñiy ñëw nag, am na ñuy màggal si, am na ñoo xam ne si dañuy raas si dem, dañuy indi ay produits yoo xam ni ay ñam yoo xam ni mbaa xeetu lekk mbaa xeetu naan yoo xam ni faf nañu yàqu ba noppi, maanaam gàpp ba jeex na wala ñu am sikk-sikk. Ñooñu nag tax na ba am nañu équipe boo nga xam ne aussi dañ leen di topp, dugg ci marché yi, dugg ci magasin yi. Noo ngi ñaan nit ñëpp aussi, waa Touba ak ñëpp koo xam si yaa ñëw nga, ñuy bàyyi xel ci ñiy woote di tëgg wanteer. Oto bu taxaw di tëgg wanteer, booy jënd gis ko na nga xool la ngay jënd lu mu doon, ndax mën naa am muy lu soppeeku wala muy lu baaxatul wala lu ñu soppi. Bon, loolu yëpp nañ ci bàyyi xel. Waaye donc am na équipe buy toppatoo loolu. Am nañ benn équipe boo nga xam ne aussi, xam nga Touba ku ni màggal ak mbooloo ni ndox, camion yi nga xam ne si ñooy indi ndox, Di wël ba di wël ci état bi jox ko sëñ bi, wala boog taalibe yi ci am indil ko seen i sëriñ. Daanaka boo ko xool ci biir Touba ëpp na 100 camion. Camion yooyu il faut nu leen di xool, di leen saytu, di xool ci yan anam la ñuy yoree, la ñu mel d'abord bu ñuy agsi, ndax war nañoo ñenn yëpp war nañoo def ndox, waruñoo def ndox. Bëgg ñu noppee topp leen, def suivi qualité eau bi, di def ay prélèvement, di càmbar, di xool ba xam, surtout di natt eau de javel bi fu mu toll, dangaram ci biir ndox mi, ndax li fekk mu ngi ci ndox mi am mu xet wala ak caf ko gu fa des, mën nañu garanti ndox moomee sell na, amul dong doomi jàngoro ji dawal biir wala ji wàcc loo. Loolu mooy beneen fànn bi. Beneen fànn bi ci des mooy camion vidangeur yi aussi. Xam nga ko, état bi ak privé yi fi nekk aussi dañuy jox sëriñ bi ay oto yoo xam ne ci dal yu mag yi nga xam ne si bu ñuy waajal màggal gi dañuy ñëw pour ñu vider fosse yi. Kooku tamit defe naa sëñ bi jotandi na ci 30, noo ngi doon xaar doon ndollanul yeneen 20, muy 50. Waaye loolu daanaka lu ni toll am na fi ci privé bi, ndax ñu ngi fi ñoom tamit. Ñooñu dañ leen di topp, ndax li leen di toppee mooy ñenn ñi ci bari seen oto dañ koy duy ba mu fees, muy siit di seeb. Waaw, xam nga lu ñu génnee ci fosse nga jaarale ko ci mbedd muy seeb ba fa nga ko waroon a yóbbu àggu fa, loola mooy da ngaa génne tànk ci fosse bi sànni ci mbedd bi, te loolu xam nañ ni dëppawul ak lu sell, dëppawul ak luy aar doomu aadama ci yenn jàngoro yi. Bon, am na équipe boo xam ne aussi day topp ñooñu, waaye am na équipe boo xam si moom mooy bi gën a dëgër sax, moom mooy bi nga xam ne si éducation à l'hygiène li ñuy wax, maanaam yeete ak waxtaan, maanaam joxe tegtal, dugg ci waañ yu mag yi, dugg ci dal yu mag yi, dem ci télé yi, dem ci rajo yi, fàttali nit ñi taxawaay yi. Ndax xam ngeen ni ba léegi noo ngi ci jamonoy mbas mi. Bu dul woon jamonoy mbas mi sax, nawet la nu nekk ak ndox mi. Bon, jàngoro yu bari yoo xam si mën naa ànd ak péril fécal, maanaam mën na taqaloog dem àll ba yi, mën naa saawaan, ndax ndox mi bari na, taw na, rogalaat na, lii wal na, léegi taaju. Bon, loolu yëpp tamit dafay loo xam dafa laaj ab waxtaan, ay dugg ci kër yi, ay dugg ci askan wi, wax ak ñoom. Donc muy vraiment éducation à l'hygiène, muy li nga xam ni mooy waxtaan ba nit ñi jël cell ngay. Bu nu dellusee ci mbas mi, mooy rek li sëñ bi wax rek, nani sàmmonte ak docteur yi nga xam si ñoo ko xam, seen tegtal yi ñu wax. Nañ mat sëkk, na loxo yi di set, moo xam day sete saabu, moo xam day sete gel, waaye na loxo yi set fu mu toll. Nañuy takk masque yi, lu am solo la. Te it nanuy fexe ba ñam yi nu di ko sàmm ci anam yu am solo. Xam naa caameen yi daañu ma wax dara, waaye ku ni Touba ni bernde, bernde yooyu nag dafa am ñam yoo xam ne dañ leen war a denc dencin wa mu laaj. Buñ ko dencul dencin wa mu laaj, mën naa forox wala mu soppeeku soppeeku koo xam ne nit ñi sax duñ ko xam ca cafka ga wala ca melo wa, waaye buñ ko jëfandikoo mën naa indi yeneen yoo xam ni ay jafe-jafey wér-gu-yaram la, lu mel ne wàccoog biir buy daw, li tubaab yi tuddee CAC, toxi-infection alimentaire collective. Léeg-léeg yaa yàlla bu mu am, sëñ bi fàgguwaale na ko ci, waaye nañ jël sunuy matuwaay, ndax nan sabablu li nu war a sabablu, door a bàyyi sëñ bi ak ñi ñaanam ak fàggu téefam. Loolu daal ci gàttal, xam naa ni bu fekkee bàyyiwuma dara, mën na maa bàyyi ak capitaine Keita mi nga xam ne moom moo yor Touba, moo yor brigade spéciale Touba. Man région bi laa yor. Bu ko defee, bu dee am na lu muy complété, mu complété ko. Mat na sëkk. Waaw, bon daal, kàddu yu mujj yi rek mooy sant ak ngërëm ak ñaan yu ñun tibbe ci suñu xol ñeel Serigne Touba ak waa këram, jaar ci sëñ Muntaxa. Yàlla na am ngërëmal sëñ Touba. Ñun ñaan ngeen koy ñaanal rek mooy yàlla na am ngërëmal sëñ Touba. Li ci des ëpp nañu. Yàlla na am ngërëmal sëñ Touba. Boo ko amee, ñun ñëpp nu am ko, te bu nu amee ngërëmal sëñ Touba, raw nanu. Waaye tamit damay wax yu mel ne yéen ñii, bépp taskatu xibaar, waaye rawatina Xidma 28 bi. Xidma 28 bi, sama mag ju baax ja, docteur Balla Mbacke Mbuub, dañ cee jokkoo, muy nisër bu am solo, di sabab bu am solo, di Pastef. Yàlla na gudd fan. Xidma 28 yàlla na sax. Xidma 28 yàlla na liggéey ba sëñ Touba xam ne Xidma 28 liggéeyal na ko. Loolu xam naa sëñ Poroxaan laa koy wax toujours, moom Balla Mbacke. Xam naa fa mu ne moo gaa yim ko àndal yëpp, ndax xam naa am na kàngam yim ko àndal, waaye nee leen ko noo ngi ci gannaawam. Lépp lu aju ci fi nu nekk, muy guddi muy bëccëg, lu mu ci soxla rek noo ngi fi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.